Man Pool, ndawul Kirist Yeesu ci coobareg Yàlla, man ak Sosten sunu mbokk, noo leen di bind, yéen mbooloom Yàlla mi dëkk Korent. Nu ngi leen di nuyu, yéen ñi Yàlla sédde boppam jaare ci Kirist Yeesu. Yéen ñi Yàlla woo ngeen sell, boole leen ak ñi nekk ci àddina sépp tey tudd turu sunu Boroom Yeesu Kirist, miy seen Boroom di sunu bos. Na leen Yàlla sunu Baay ak Yeesu Kirist Boroom bi may yiw ak jàmm. Duma jóg ci di sant Yàlla sama Boroom ci seen mbir ndax yiw wi mu leen may ci seen bokk ci Kirist Yeesu. Ndaxte ci yiwu Yàlla yépp ngeen woomle ci Kirist, muy ci wax, muy ci xam-xam. Ndaxte li nu doon seedeel Kirist, Yàlla dëggal na ko ci yéen. Noonu nag ñàkkuleen genn may léegi bi ngeen di séentu waxtu wi sunu Boroom Yeesu Kirist di feeñ ci biir ndamam. Kirist dina leen dooleel ba ca mujj ga, ngir ngeen bañ a am wenn ŋàññ bés bu sunu Boroom Yeesu Kirist dellusee. Yàlla kuy sàmm kóllëre la, moom mi leen woo ngir ngeen bokk ak doomam Yeesu Kirist sunu Boroom. Waaye mbokk yi, maa ngi leen di dénk ci turu sunu Boroom Yeesu Kirist ngeen juboo te bañ a féewaloo ci seen biir. Waaye nangeen ànd te booloo, bokk xel, bokk xalaat. Ndaxte mbokk yi, waa kër Klowe xamal nañu ma ne dangeen di xuloo. Maa ngi ñëw ca wax ja. Kenn ku nekk ci yéen a ngi naan: man ci Pool laa bokk, man ci Apolos, man ci Sefaas, man ci Kirist. Ndax Kirist dafa xaajoo? Ndax Pool lañu daajoon ca bant ba mu dee ngir yéen? Ndax sóob nañu leen ci ndox ngir wone ne bokk ngeen ci Pool? Maa ngi sant Yàlla ci li ma sóobul kenn ci yéen ku dul Kirispus ak Gayus, ngir kenn bañ a wax ne ci sama tur lañu ko sóob. Axakañ, sóob naa it ci ndox waa kër Estefanaas, waaye ci sama pàttaliku sóobuma keneen, ndaxte Kirist yebaluma ngir may sóobe ci ndox, waaye dama yebal ngir may yégle xabaar bu baax bi, te ma bañ koo def ak waxi xam-xamu nit, ngir bañ a ñàkkal fayda deewu Kirist ca bant ba. Ndaxte yégleb deewu Kirist ca bant ba ak ndof la ci ñiy sànku. Waaye ci ñun ñi aw ci yoonu mucc gi, doole Yàlla la. Ndaxte Mbind mi nee na: Dinaa folli xam-xamu boroom xam-xam yi, lem xalaati ñi am xel. Ana boroom xam-xam bi? Ana kàŋ mi? Ana boroom làmmiñ wu neex wi ci àddina si? Xanaa Yàlla wonewul ne xam-xamu àddina si ak ndof la? Ginnaaw àddina si xam-xamam demul ba xam Yàlla, te Yàlla dogal loolu ci xam-xamam, soob na Yàlla mu musal ñi gëm jaar ci yégleb xabaaru Kirist, fekk ak ndof la ci bëti nit. Ndaxte Yawut yi ñu ngi laaj ay firnde, Grek yi di wut xam-xam. Waaye nun nu ngi yégle Kirist mi ñu reyoon ca bant ba, te loolooy téq ngëmu Yawut yi, di ak ndof ci ñi dul Yawut. Waaye ci ñi Yàlla woo, ñuy Yawut mbaa di Grek, Kirist mooy doole Yàlla, di xam-xamu Yàlla. Li ñuy wax ak ndof ca wàllu Yàlla moo gën a tedd xam-xamu nit. Te li ñuy wax ñàkk doole Yàlla moo ëpp kàttan dooley nit. Mbokk yi, seetleen seen nekkin bi leen Yàlla di woo. Bariwul woon ci yéen ñi ñuy tudde ay boroom xam-xam mbaa ay boroom doole mbaa ñu rafet ab juddu. Waaye li àddina teg ak ndof, Yàlla tànn na ko ngir rusloo boroom xam-xam yi. Te li àddina teg ak ñàkk doole, Yàlla tànn na ko ngir rusloo boroom doole yi. Li dul juddu bu rafet te mata xeeb ci àddina, Yàlla tànn na ko. Yàlla tànn na li nekkul ngir neenal li nekk. Noonu kenn du mën a damu ca kanamu Yàlla. Waaye Yàlla moo def ba ngeen bokk ci Kirist.
Moom mi doon ci nun xam-xam bu jóge ca Yàlla, maanaam sunu sellaay, sunu njubte, sunu njot. Loolu dafa am ngir li Mbind mi wax am ne: Kuy damu, na damu ci Borom bi.